لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yu Ruuhul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, aman mbégte lool ak kontaante, fas yéene ànd ak yéen fii tey ci kër maam Ibrahima Fall, soppe Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, waaye Baye comme niñ koy waxee. Tarkalla, macha Allah, umpale wu leen ne ñu ngi ci waajaayu ziaram fële ca Kossy. Incha Allah ñu fas yéene nag ànd ak kenn ci njaboot gi, muy Cheikh Mouhamadou Makhtar Fall, nekk sëtam. Waaye laata loolu maa ngi ziara al xalifa Cheikh Baye Fall Libi, macha Allah, di xalifa maam Ibrahima Fall, di borom xam-xam bu mag a mag, tarkalla, macha Allah, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Nuyu mbooleem njabootu maam Ibrahima Fall ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, suñ ko nuyu rek jaar nañ ci moom, nuyu leen ñoom ñëpp. Ni ñu def rek mooy daal di jox Oustaz Makhtar Fall mu waxal ñu dara rek, fàttali ñu jëmm ju tedd ju kawe jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waayu baay.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaala mutabaata awliyaihi falahan wa salaha wa mahabbatihim wa taadimihim bi imtisaali awamirihim rabahan wa najaha. Wasalaamaani ala sayyidi alkawnayni alxaa'il ya Fatimatu bintu Muhammadin la ugni anki min Allahi shay'a. Mbokk yi si lislaam, mbokk yi si iman, mbokk yi si ihsaan, ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk si aalam islaam, si dëkk bu tedd bi muy Madina Cheikh Ibrahim, di ñaan Yàlla yërmandeem yana wàcc suñ kaw ñu ñëpp. Di nuyu Mawlaay al Xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Noonu di nuyu Mawlaay Seydil Imam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé, nuyu mbooleem xalifa yi nga xam ne xulafaa yi nga xam ne ñoo fi wutul seeni kilifa yi, mooy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Baay. Ñu ngi leen nuyu ñu ñëpp, di leen di ziara si ziara bu mag bi nga xam ne sëriñ dënmal, gannaaw ba ñu Yàlla dimbalee ñu bàyyi ko ziara sëriñ bi Baye Niass radiyallahu anhu, war a jëm si ziara taalibe bi màgg bi nga xam ne toog na si buntu taalibe, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Suñ si bàyyeekoo rek ajuma gus toppaat ñu war a ñëwaat si ziara sëriñ bi. Kon ngay gis ne yëpp ay ngëneel la si yoo xam ne ay ajuma yoo xam ne ñu ngi toflante. Ziara bii ñuy dënmal nag muy ziara Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, ziara sant Yàlla la ci ndigalu magi taalibe yi, muy Mawlaay Cheikh Ahmad Dame Ka surtout. Ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd, wéral yaramam, mboolem jàngoro boo xam ne mu ngi ànd mu yene Yàlla saafara ko si nu mu gën a gaawee ba mu dellu si haat si njaboot gi. Noonu la ñuy ziyaare mboolem magi taalibe yi, Baye Tiyaan Caam, Mawlaay Seydi Mouhamadul Muxtaar ak mboolem koo xam ne yaa ngi si ronu Mawlaay Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di ziyaare, di ziyaare doom yi njabooti zahir gi, rawatina ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp bi muy Mawlaay Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koy xam ne Cheikh Baye Fall Medina, nga xam ne tey moom la Yàlla def mu nekk xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, ak mbooleem mi rakkam Cheikh Baye Seynabou, Cheikh Baye Khady, Cheikh Baye Sadisu wa man la fa lifa, mboolem njaboot Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ñu leen di ziyaara ci ziyaara bi nga xam ne taalibe ñoo ko baaxoo di ko defal seeni sëriñ. Lu tax nag ñu koy def ba léegi mooy ne mbóot mi nga xam ne moo nekk ci ziyaara moom la ñuy fuglu ci doom yi, di ko fuglu ci mboolem toppam Cheikh Ibra Fall, ndax Baye moo ñu waxoon ne wa sirru maa nuqil, mbóot ma du toxu, te foo mën a ne rek yaa ngi ànd ak njabootu Baye Niass, njabootu Cheikh Ibra Fall. Comme que ñu ngi ñëw di ziyaare si njabootu Baye ba léegi, di fuglu si ñoom Baye Niass radiyallahu anhu, war na ne mën a ziyaare njabootu Cheikh Ibra Fall ba tey di fuglu si ñoom Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag ziyaara boobu nga xam ne jëmm ji ñuy ziyaara xëyoon na ziyaara ko, ndax dundam zahiram baatinam lépp daf ko xidmaal sëriñ bi muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ba amutoon benn bëgg-bëgg lu dul mbëggeel ak Baye Niass. Lépp loo xam ne bëgg la woon ñeel Baye rek, moom bëggam jeex na. Kon nag jëmm jooju buñ koy ziyaara si, ñu ngi koy ziyaara si buntab mbëggeel, la yanaalu ma indana ila bi siddiqi wal mahabba. Kon nag mbëggeel googu ak ndëggeel ak dëggu boobu nga xam ne moo nekkoon si moom ba mu jëriñu. Kon képp ku ko bëgg a ziyaare si tam, ñu ngi lay ñaanal nga am bëggeel googu nekkoon si moom ak dëggu googu nekkoon si moom, boo ñëwee rek da nga jëriñu. Mag ñi sukk gi ñaan sukk si ron Cheikh Ibra Fall di jëriñu, loolu amul sikk sàkk ne moom ba léegi mu fi. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw sukk si ron doom yi, rawatina nag ki nga xam ne moom la Yàlla teg si bopp bi, ànd ak ñëpp asxaabi ka nujuumi bi ay maxtalaytum rek ixtalaytum, doomi saxaaba yi waaye doomi Cheikh Ibra Fall ñëpp ay bidiw leen.
Rawatina ki nga xam ne nag moom la ñu xoolee jëmmi Cheikh Ibra Fall tey, muy nga xam ne moom mag si njaboot gi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan. Mbooleem bët boo xam ne ñu ngi ko doon xoolee Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, moom lañ koy xoolee noonu la ñu ngi ñaan Yàlla tëbb googu yal na dotteeku si moom jamono bu nekk. Ba su waxee ñu yëg ne Cheikh Ibra Fall moo wax, bu kàddoo ñu yëg ne Cheikh Ibra Fall moo kàddu, bu digalee yéen nañ ko mën a topp ni ñu daan toppee waxtaan waxte waxi Cheikh Ibra Fall. Kon nag ñu ngi oo taalibe yi yëpp si ziyaara boobu nga xam ne sëriñ si oote wuñ ko, benn doomi Cheikh Ibra Fall oote wu ko, waaye taalibe Cheikh Ibra Fall yi ñoo daje gis ne war neen ni dem dolleeku, war neen dem yeslaat suñu mbëggeel sëriñ bi. Kon nag loolu moo waral ziyaara bi, ziyaara koo xam ne léppam wax naa ne bàyyi la woon radiyallahu anhu, ba njabootam yëpp ni bàyyi dippee njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñim tuddee boppam ñëpp moom mu tuddee ko bàyyi. Am na ñoo xam ne nag bàyyi leen tuddee boppam, tuddee leen ki ko sopp. Kon nag jëmm jooju moom la ñuy siyaara si, moom la bàyyi waxoon ne ko du yëngatu lu dul sama ndigal. Kon nag lu dul sama ndigal, du yëngatu lu dul sama ndigal, loolu lu gàtt la, waaye maanaana lu bëri, ndax bind na ko leetar rek yónnee ko Dakar. Li mu bind si leetar bi mooy laa yataharrak illaa bi izni. Bu ko defee ñooñu xamuñ sax li bàyyi wax ca leetar ba, ñu ne ko yow mu bàyyi ko foofu wax ñu, mooy lépp lu ngeen dajale rek, lépp lu ngeen xam dajale leen indi mu jox bàyyi. Kon nag te bàyyi waxu ko sax maa ngi lay yónnee si lii ak nangam, waxu ko nag lii laa bëgg, waaye bind na ko leetar rek jox ko mu dem si Mor Ñang, papaay Mor Ñang. Ba mu ko liiree rek mu ne ñun xamuñ li sëñ bi wax. Neen daal jëmm ji ma yónnee leen laa yataharrak illaa bi izni, du yëngatu lu dul sama ndigal. Ñu ne kon li sëriñ bi namu ci loolu, mu wax leen li bàyyi namu. Ba mu ñëwee rek bàyyi na ko maanu sabitu bi fu aadak, lii moo nekkoon si xol yi, dëgg-dëgg ñu lay dëggala loolu. Kon nag Yàlla dimbaloon na ko, xaatiram dëppoo xaatiru Baye Niass. Taarix yàgg na koy ne tey Baye toog na benn bés si malaan wasifa, di wasifa ba si kanam xaatiram dem ci malaan si parfum. Fi mu toog rek Cheikh Ibra Fall fekk keroog dafa tardé wasifa, waaye ba mu ñëw ñii ahlu muhibbiina nee na indaale wu ko, ahlu xaqiqiina nee na da ko indaale. Ndax ba ko Baye bëggee rek moom war nay am loxo boo xam ne bi tamaasini amoon, dem sànni togg tamaasini, sànni cëgg tàndarma mu ñëw faas, moom war nay am loxo boobu noonu tam. Ñi ne ahlu muhibbiina ne dafa toog rek xaatira dal si Baye ne Baye bëgg na parfum, mu toog rek yónni loxo bi, loxo bi dem indi parfum. Ñii ne daf ko indaale woon, def ko li ñu mën ne ñaari mën ne mën na ko indaale, mën na yónni loxo bi. Waaw, su ko la génnee parfum daal di joxlante ba mu àgg si Baye si biir wasifa, Baye jël parfum ubbi xappoo ba mu jeex, ba ñëw si ba pare Baye ne parfum fi mu bàyyi ko xanaa si Ibra Fall la bàyyi ko. Ñu xool ba gis ne si Ibra Fall la, mu ne moom rek moo mën a tontu sama xaatir. Kon nag mbóot moomu ba léegi mu ngi fi. Képp koo xam ne bëgg ngay tontu sa xaatirab sëriñ, boo siyaare si Cheikh Ibra Fall ànd ak dëggu ak mahabba, Yàlla dana la jox maqaam boobu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal nañu ko Yàlla jox ñëpp. Kon nag wa fii Koosi kanzul bariyati harwalu. Kanzul bariyati boobu nag mooy maqaama boo xam ne du ndàmb kese, waaye mboolem ruuxu yoo xam ne ñu ngi war a tëbb si man baul fayda foofu la ñu war a tëbbee. Kon nag képp koo xam ne li Baye waxoon fa buqaat azidar sumiya bulaydatan wa arju biha faydal fuyud ila shaabi bulaydatu fathin qad takuna li fidyati bi fadli ilahi duna shakkin wala raybin alaykum bi taadibi nufusi wa samiru li idraka ma qad fata axi. Kon rey seen bakkan boobu ba léegi Baye mu ngi koy wax nit ñi ne bu ñëwee Koosi nañu rey seen bakkan bi, waaye ñëw Koosi ànd ak sa nafsu. Te Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu Yàlla dimbaloon na ko ba mu demee ba caalang na jaam bi lépp lu mu bëgg ci bakkanam, bakkanam mën na koy gaaral. Mu ñëw ba caalang ma gas sama bakkan, ma suul, rendi sama bakkan, gas ko suul, ma dem parce que man ma xam ne bakkan dafa muus, bakkan dafa bëri pexe, ma dëppaat sulli bakkan bi, rendi ko, fereji ko, dëgg ko, jàll. Loolu nag lu jafe. Te boo gisee Ibra Fall mu ngi ànd ak bakkanam ba caalang la ko suul. Te ba aaxiru lax si Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, boo gisee 1994 sëñ bi mu ngi yore bakkanam, te nee na ren naa sama bakkan gas ko suul. Kon ban bakkan la ren? Ah, mooy ne bakkanam amul si moom benn cër. Kon nag képp koo xam ne wax nga ne njaboot Cheikh Ibra Fall nga, sa bakkan am si yow cër, xoraatal sa bopp. Sëriñ bi si gàmmu gi wax na ko ne képp koo xam ne yaa fi gën le docteur, ëpp fi garab te gën fi bëri feebar, na nga xool sa bopp. Si yow la ni la sëriñ bi joxee da ni la sëriñ bi joxee garab yi, jëfandikoo ko suba benn suba, benn ngoon, benn guddi, nga yàkkamte jël lépp maafu ko benn yoon dee rek wala feer bi yokk. Loolu nag moo bëri si taalibe yi. Nañ rey seen bakkan bi nu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall reyoon bakkan bi, ñu jaayante am mahabba ak sidqu. Yéen Yàlla dimbale ñu Tànk yu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall awoon, yal nañ fa aw si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla rey suñu bakkan ñëpp, bakkan rek moo ñu sonal, yal na Yàlla rey si bakkan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, ndaw yi nga xam ne tam mooy jeunesse bi bokk ci famille boobu, boo leen doon dénk, loo leen di wax?
Ndaw yi, li may wax mooy li Baye waxoon ndaw ñëpp, nee nañ dem jàngi te yaru. Téere bii nga xam ne Baye ba mu ko bindee jamono jafe si jàng, te wax na ñëpp nañ ko jàng balaa ñu la jox tariix tijaan wala balaa ngay uti sëriñ, na nga ko jàng, muy Ruuhul Adab. Boo xool li Baye wax, képp kuy ànd ak sëriñ ba xam nga am gàllankoor ak sëriñ ba, yow avant ngay ànd ak sëriñ bi defoo li la Baye waxoon. Boo jàngee Ruuhul Adab rek, sëriñ bi lu mën a xew si moom da nga gërëm. Téere boobu nag, Baye ba nga ko bindee dippee ko sëriñ bi Cheikh Ibra Fall, dana kuntu xat amartukum bi qiraati Ruuhul Adab, amal aana fa bi Ibra Fall. Digaloon naa leen ngeen jàng Ruuhul Adab, léegi xool leen Ibra Fall moo jëmmi Ruuhul Adab. Waa kon bu fekkee ne yow surtout Cheikh Ibra Fall nga, wala bokk nga si usra Cheikh Ibra Fall, wala ngay taalibeem, wala ngay ndaw askano si moom, boo amul yar, amoo xam-xam, foo jëm? Cheikh Ibra Fall amoon na xam-xam lool, waaye teggiin moo mel ni lu mu doon xam-xamam, te fekk teggiin moo yëkkati xam-xamam. Kon nag xam-xam moom la ñu war a wax ñun ndaw ñi, mu nekk suñu base ak yar. Yal na Yàlla may ñu xam-xam, may ñu yar. Ku am xam-xam te amoo yar, sa xam-xam amul njëriñ. Boo amee yar sax te amoo xam-xam, sa yar dana nëbbu sa xam-xam, dana nëbbu sa ñàkk yar, sa ñàkk xam-xam. Kon nag yal na Yàlla may ñu yar awalan, waaye yal na Yàlla may ñu xam-xam. Baye wax ne fal ilmu umri huwa imaamul amal. Kon képp ko bëgg a jiite dara, fexeel nga xam. Yal na Yàlla may ñu xam-xam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam nag du wees, yal na ñu ko Yàlla may jamono bu nekk. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp. Yal na Yàlla may ñu ñëw ziyaara bi delluwaat, te bu kenn fakkastalu, bu kenn fattu, bu kenn def soog, na ñëw si jàmm, delluwaat jàmm, ziyaara si jàmm, delluwaat jàmm. Yàlla nangu suñ ziyaara bi, yenn bu fa dara xew lu dul loo xam ne pay bi Yàlla bi gërëm na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf Seydi Makhtar Fall ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jibal nga ko ci ay ndénkaane, waaye itam dugal nga ci ay seede yu mag ci diggante maam Ibrahima Fall ak Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, ci mbëggeel ga, ci yar ga, ci xidma ga, ci cofel ga, ci dëggu ga, ak seede yi nga xam ne seedal na ko ko yu bare bare bëri, wane ne cofeelam ci moom lu yàgg la. Wa Ibra Fall hubbuhu xadimun, mooy borom lawlaakatam la marartu wala aqulu kalimatan, su duutoon ak yow danaa dem du ma wax benn baat. Kon dëgg-dëgg kooku ziyaara ko xaqiqatan mooy ziyaara Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal tawfiq ñun ñëpp bañ mën a participer ci liggéey bu mag boobu, ndax kat liggéeyal wali Yàlla dëgg-dëgg xéewal ak teraanga rek lañ ci mën a jëlee. Te sikk sàkk amul ci ne Cheikh Ibrahima Fall ci wali yi dëgg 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 yi la bokkoon, waaye yi gën a mag yi, tabarkalla, macha Allah. Jërëjëf Cheikh Makhtar. Mbokki téléspectateurs yi, beneen yoon ak beneen kilifa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.